Rëy yoo xam ne Sénégal war na mën a surveiller géejam, surveiller ay frontières am. Gis, nos frontières sont poreuses. Moo waral étranger yi bëri ci réew mi. Gis nga, man bi ma laa booy voyager laa la wax. Di nga daj lu mburu dajul si taal pour nga dugg dëkk Mauritanie gu ndaw gii rek. Pour nga dugg fa da ngay dagg devise. Mali da ngay foo romb da ngay fay junni, Gambie waxi nopp. Mais Sénégal, ku bëgg dugg Sénégal doo am benn benn problème pour dugg Sénégal. Lii nga xam ne ñi ngi koy importer fii ci réew mi, muy foie yi nga xam ne femmes yi dañ koy topp. C'était damay lancer alerte. Dama dem jënd foie ci boutique waa ji, ma ne waa ji: mais foie nag boo xam ne dol na nii, fan la am ci àdduna? Waa ji ne ma foie la. Ma ne ko foie bi da ko lal ci table bi nga dem foie. Ma jënd ci genn waa libre, def ko si mbuus, pas pour consommer ko, mais dafa am lu ma doon xool. Mais bi ma ko defee si mbuus, le lendemain dama gis affaire bi nekk direct. Ça m'a étonné. Te nit ñi ñi ngi koy lekk Sénégal jour et nuit. Te loolu état bi daf ko war a bàyyee xel bu baax a baax a baax a baax.
Da ngaa njortu ni du foie wu nag.
Non, foie yi ñuy peese si marché bi, fu mu nekkee foie nag? Foie nag boo xam ne day dol ni table ji, waa ji jaasi lay yor di ko gor. Loolu xel nangu ko. Ah, nañ dem fi ñu koy jaayee. Nañ dem fi ñu koy jaayee, du ma yoole kenn.
War naa ko laaj Mass.
Nañu dem fi ñu koy jaayee, ñu xool foie importé bi ndax baax na wala baaxul. En tout cas ñi ngi koy jaay ci réew mi, ñi ngi koy jaay Tëngéej, ñi ngi koy jaay feneen. Femmes yi di ko woowee foie importé. Même may gay ñi ci ëpp foie boobu la ñuy jënd par bële dafa cher. Te loolu nit ñi ñi ngi koy consommer, te loolu dafay am effet impact ci suñu wér-gu-yaram.
Waay, am na solo, ñu bàyyi ko xel. En tout cas ñu ngi koy souhaiter bon vent, le nouveau directeur général bu ANAM di Bécaye Diop. Kii di Aliou Dia depuis France mu ngi seede ni ku rigoureux, waa joo xam te ne ku ñàkk caaxaan, moo yoroon finance yi Pastef foofu ca France. Kon nag ñu ngi xaar incha Allah fii ak ay weer, ay at, liggéey boobu nga xam te ni jukki na ko ne ci lay sóobu, lan lay joxe. Ñu ngi nuyu aussi Sayande mi nekkoon ci coordination bi ak équipe bi, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax. Noonu la ñuy sóoboo nag. Farid, naa ñëw yow ci focus sur fii ak ñuy jeexal incha Allah, nga ñëw ak ñun ci li nga xamante ne moo aju ci ay usines ci Sénégal yoo xamante ne am nañ njort ni du yàgg dañ tàmbali liggéey bi. Lan la nar a jur incha Allah dinañ ci ñëw nga faram-fàcceel ñu ko. Laataa boobu soobu ci actu commenté bi, laataa ñëw ci nga xamante ne jukki nañu ko sànq na ci soobu ci waxtaan. Dama bëgg a déglu la yow Ibrahima Sall ci li nga xamante ne moo aju ci kaawu Ahmed Ndoye mi nga xamante ne dañ ko tegoon loxo, jàpp ni mbiru permis yu tegul ci yoon ak attestation bi ñu ko doxoon moo ko waral. Am na kenn ci collègue am koo xamante ne moom la doon liggéeyal ci Seneweb bu indi ay témoignage ci biñ koy laaj, en tout cas ci audition, wax ni ndekete moom mooy borom permis bi, wax ni lu ko jaaxal la sax mbir yi tàbbi ci loxoy Ahmed Ndoye. Donte bi ñu laajee Ahmed, moom la mu ca tontu mooy ni musul xam ni kookee mës naa am sax oto gee ca aju bay sax am permis, ndax moom ci li mu ko daan gis muy déplacé wu mooy moto. Loolu it bu fekkee see ñi doon wax ni attestation boo xam te ni wérut, ah jaaru yoon, tax njort nañu ni ki ko jox ci policier ci falsification la ko defee, loolu mën naa corser dossier am, boole kook ay avocat am yoo xam te ne ñu ngi bëgg la set ñu introduire ngir ñu neenal li nga xam te ne mooy procédure.
Xam nga, c'est vraiment dommage et regrettable, hein, c'est vraiment dommage et regrettable pour li nga xam ne nii moom moo xew. Ahmed Ndoye d'abord dafa tooñ, def faux et usage de faux, def usurpation de fonction, jàllale boppam ci beneen jëmm joo xam ne moom Ahmed Ndoye doonu ko fiir doomu aadama. Yo oto bi nga yor amul permis. Te man bataillon du train laa nekkoon, maanaam fi ñuy tàggati nit pour dawal, pour yore ay permis ak yooyu. Kon man xam naa li may wax la. Ahmed Ndoye yorul permis. Ñàkk yore permis rek, loolu jëye bu garaaw la. Xam nga, même bu fekkoon Ahmed Ndoye dafa yore permis dans la réalité, muy dawal ñëw, policier bi arrêté ko, mu nekk permis bi dama ko fàtte sama kër, infraction bi am na. Yow même bu fekkee da nga am permis, permis bi indaale woo ko, yaa ngi ko bàyyi sa kër. Permis bi dafa war a nekk yow si sa possession. Policier bi amul sax pour naan la demal nga jëli permis bi nga indil ma ko. Policier bi dafa la war a teg ay daan, parce que képp ku yor loo xam ne dañ koy dawal ni ko yoon réglementé, mooy da nga war a yore permis buy mandarga ne jaar nga fi nga war a jaar yëpp, mën nga dawal, war nga mën dugg ci circulation. Mais tey da ngay gis boo defee benn constat léegi Sénégal, mooy li ma wax, am ay këyitu juddu, ay permis, ay passeport moo gën a yomb ci réew mi. Maanaam ku fi yor sa xaalis Sénégal, loo bëgg suba ba ngoon da nga koy am. Fii xam nga lu fi impossible, dekkil nit ku dee moo fi impossible si réew mi fii. Mais ku yor xaalis réew mi ñu nekk nii. Te loolu lépp dafa war a am rupture.
Te rupture boobu noonu ak ce nouveau régime là, des rumeurs sax day commencé daw.
Ba ci Njort yi ci ki nga xam moo ko defal attestation.
Non. Déglu ma, rumeur yi mi ngi commencé daw. Dóorkat yëpp lem nañ seen genn. Parce que dëkk ñun si dëkk bi lañ dëkk. Koo wax xam nga lan la lay wax: eh sa waay, moytul nguuru Jomaay la, moytul nguuru Jomaay. Kon nit ñi sax conscient nañ ne li woon wondi na. Maanaam avec ce nouveau régime là, pratique yooyu noonu dafay jeex au Sénégal. Ameth Ndoye nag dafa nax boppam ba pare nax ñi mu toogaloon ci conférence de presse bi. Loolu tax ma ne la Cheikh Yérim Seck cuune la, parce que Cheikh Yérim bu accepté toog ak ay xale yu ndaw yoo xam ne bi muy feeñ télé di yëngu ci journalisme boobu, Ameth Ndoye mi booy bu ndaw la, juddoogul. Ameth Ndoye téye Cheikh Yérim Seck, manipuler que Cheikh Yérim Seck face à l'opinion mu naan fa permis ba nekk sax numéro ba dañ ko changé. Loolu ça ressort du cadre de la logique. Nan la ñu mënee jël Ameth Ndoye, il est kii ba ñuy changer ci données de base bi ay données? Mais Ameth Ndoye simple citoyen la bu doon animé rek ay mbalax yooyu ci rajo yeex ci télé. Ameth Ndoye du ministre, du président de la citoyen la comme Ibrahima Sall. Dama xamul état ban intérêt la am ba ku dool ni Ameth Ndoye ñu naan dañuy dem di enlever ay numéro permis ci base de données yi. Toog Cheikh Yérim raconté du n'importe quoi, wane ay këyit nangam nangam patati patata. Fekk yooyu yëpp pour gëlëmal askan bi, sëlëm leen. Moo tax ba ne la Cheikh Yérim dafa def acte boo xam ne responsable maanaam du ko def. Def na ko ci affaire Casamance, warul woon tenir un tel discours. Mais ci mbirum Ameth Ndoye, mais je suis dessus ci attitude am, ci comportement am. Fii la war a jaar fu Ameth Ndoye awee nii, Cheikh Yérim aw na, parce que Ameth Ndoye dafa fen ba pare ñëw gëmloo leen ay fenam, ñoom ñu toog di ko ci jàppale. Ah, dëgg la wala dëgg? Parce que après bi ñu defee conférence de presse bi, le lendemain, li dëgg gi wane ak li nga xam ne moom la Ameth Ndoye wax ci conférence de presse bi ak Cheikh Yérim, sénégalais yi gisal nañ seen bopp affaire bi comme yàlla ak yàlla. Sénégalais yi ñoom gisal nañ seen bopp. Xam nga Ameth Ndoye, Jomaay jàpp ko, Sonko jàpp ko, kenn bañu ko ci réew mi ba di ko jàpp. Citoyen la, jeune la, am na droit bu amee xaalis mu am otoom dawal ko, mais mu yore permis boo xam ne dafay nekk en bonne et due forme, méngoo ak loi ak ni ñu réglementé code de la route, dawal otoom. Du am problème du am du am problème ak kan.
Léegi ki ko jox attestation dëggal Na ni faux la, lu ko ciy xaar? Lu ko ci fekk?
Non, ki Est-ce que moo ko jox? Laaj bi ngay laaj mooy est-ce que moo ko jox? Bu ko joxee, daan yi ñuy teg Ameth Ndoye dañu ko koy teg. Mais est-ce que moo ko jox? Laaj boobu laay samp: est-ce que moo ko jox?
En tout cas loolu amul permis.
Comme Ameth Ndoye comme Déedéet, comme Ameth Ndoye doon na xëy Seneweb, yàgg na Seneweb, mën na am accès ci ay dossiers waa ji. Te yaakaar naa ne waa ji, il n'est pas si idiot, si irresponsable bay jox Ameth Ndoye numéro permis. Au nom de qui et de quoi lay joxe Ameth Ndoye permis? Man sama benn boy mës na jël sama permis. Man permis transport en commun laa am depuis 2002, bataillon du train. Mais sama benn boy mës na ko jël, ñëw sama néeg jël permis bi, te xaw ma ne jël na ko, di ko dawal lu yàgg. Man un jour laa am soxla ci permis bi rek, gisuma permis bi. Après si laa xam ne boy bi moom moo ko jël, parce que boy bi doon na ma laaj: grand, sa permis bi, sa permis bi, sa permis bi. Si laa xam ne moo ko jël. Mais bi ma demee menacé que dafa génn permis bi jox ma ko. Bu si fiiroon nit wala bu rey si doomu aadama, man dañ may jàpp yóbbu ma kaso. Donc tel est le cas. Ki nga xam ne moo jël numéro permis ñu ne daf ko jox Ameth Ndoye, Ameth Ndoye bu si fiiroon nit da si Waaw, da siy am responsabilité.
sax plainte d'ailleurs.
Mais de mon point de vue, damay njort ne kooku yëgul tinul. Ameth Ndoye xëy na moo jël numéro permis di ko doxee ci town bi.
Fary, commentaire.
Ah, man de, pour le cas d'Ameth Ndoye, je pense que
Lu ñuy jàngal.
Xam nga Fary dogumal, xam nga réew mi dafa jot nag ñu bàyyi ku ñu teg loxo rek nga ne Sonko ak Jomaay. Xam nga boo xoolee conférence de presse wu Cheikh Yérim boobu, man dama defoon Cheikh Yérim lu nekk lay wax waa àdduna. Mais boo xoolee conférence de presse bi, boo xoolee en grande partie mbiru Ameth Ndoye lañ doon wax. Mbiru Ameth Ndoye la Cheikh Yérim tëjee conférence bi, moom la ko tëjee di wane nag ay këyit naan ñi ngeex ay preuve. Cheikh Yérim dem na ba naan suñu loxo gudd na, vérifier nañ, woote nañ fii, woote nañ fële. Lan la Cheikh Yérim mën a lijjanti ci réew mi lu nit ñi mënta lijjanti? Kon xam nga dëgg la yàlla ba gis nga Cheikh Yérim bu erreur amee, da ngay am courage nga génn nga assumer que ne booy yi dañ la induire en erreur. Maanaam un gars comme Cheikh Yérim, xale bu ndaw Ameth Ndoye, nga xam ne xoola man Ameth Ndoye su ma góorgóorlu woon sax mën naa ko jur, booy bu ndaw a ndaw a ndaw téye la ci conférence de presse, induire la en erreur, une erreur aussi grave. Est-ce que vous avez vu Cheikh Yérim ni mu brandir les documents di charger état naan dem nañ ba ci données de base yi, xool nañ, gisuñu ko, nangam ak nangam, ak li nga xam ne moom la dëgg gi wane. Dafay wane ne li Ameth Ndoye wax c'est archi faux. Man dem naa ba brigade bu gendarmerie bu Sébikotane.
Seeti ko.
Def samay gëstu, pas seeti ko, parce que une telle information ñun buñ ko déggee dañuy tiit, dañuy dem ñu vérifier lan. Man dama dëkk Sébikotane, xam nga ci dara. La fa xew yëg naa ko, xam naa nu mu demee.
Dëkk fa.
Gëstu nañ ko. Xam nañ ko. Mais Ameth Ndoye li mu wax du dëgg. Donc nañ ci man li ma bañ ci affaire bi mooy ñu associé ci état ak justice. Fi mu ne justice bi, barke Seydina Mohamed, Ku ne justice bi indépendant wul, da ngay nax sa bopp. Ba ñu falee Ousmane Diagne, fal procureur de la République bi fi nekk nii, si ngay xam ne justice bi moom boppam. Te ñoom opposition bi ñi ngi xëy di ko wax suba ak ngoon. Suba nag ku fi wax ba ñu jàpp la, wala ku fi def sa tooxi doona ba ñu jàpp la, bul toog naan ay justice bi indépendant wul, Diomaye ma tëj wala Sonko. Ñoom ñooy wax ba dugal seen bopp, ñoom ñoo def seeni infraction ba dugal seen. Ameth Ndoye ba muy dawal oto bi di fiir booy bi, est-ce que Diomaye mi ngi fa woon? Est-ce que Sonko mi ngi fa woon? Nañ leen waxante dëgg. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Il faut que ñu logique, ñu cohérent ci li ñuy def. Fii jaay doole new fi. Ameth Ndoye moo dugal boppam. Loolu foog mu leer ci boppu Sénégal. Li ko dese nag mooy mu présenter ay excuses publiques. Yoon bu koy yoon day def clémence, bu ko yoon di baal mu baal ko. Mais buñ si associé état, buñ si associé procureur, buñ si associé ministre de la justice.
Oui, Fary.
Waaw, mais saa yi dafa tàng, mais c'est bien. Xam nga, man la ma wax rek, nee naa leen Ameth Ndoye, pour son cas à lui,